Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
En tout cas ci weeru koor bi, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ñu nekk di seetaan tey nag, déclaration bu am solo boo xamante ni bi ki koy def mooy Modou Délégué Amar. Donc waxtu bi ku ne xam ne ni guddi na, mais Modou Délégué Amar am lu am solo loo xamante ne bi war na génn wax ko presse bi. Laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyonteeg internet yi, soog a ñëw ci déclaration bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Wal asri inna linsaana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabr. Ginnaaw ba nu jiitalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke fi xalifatal am, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, Yàlla yàggal ko ba yéene ji at naa li nga xam ne am na ko jëmale ko ci yoonu maamam ju màgg jooju di Seexul Xaddim sunu wasila, mu matale ko, ba yéene ji nga xam ne it am na ko jëmale ko ci naalu mag woowu di jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji, di néegub Yàlla waaye di dëkkuwaayub Serigne Touba, mu matale ko. Te it bépp jullit wala bépp murit wala jullit sax laay wax, ndax néegub Yàlla jullit yëpp fa am cër, rawatina néegub Serigne Touba. Te Serigne Touba ku ne xam ne lim liggéey ci lislaam gi. 1000 francs boo ko amee bul ko xeeb, bul naw tamit milliard, ndax kiñ ko fay defal jar na ko, muy Yàlla sunu borom at yonent bi Seexul Xadim. Ba moom Cheikh Mouhamadul Mountakha bu wootee liggéey bu toll noonu, ñu ngi sàkku ñëpp ñu def feeñal fa seen yéene, ndax ñëpp ko bokk, képp ku bëgg lu baax rek ca nga bokk. Chrétiens yi sax am nañ sañ-sañu jël seen alal def ko fa, néegub Yàlla la te ñoom gëm nañ Yàlla. Kon ñoo ngi woo ñëpp te di leen siyaar, di ci dem ci këru tarixa diine yi, bépp tarixa diina, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal la te nga wér, ba yéene ji nga am ci sa yoonu maam yow moomee nga ànd ko diine umma islamique bi yëpp ñu matale ko. Di leen nuyu yéen naataango yi te xam ne guddi na, dama nekkoon ci jóge Touba, woo leen ngeen dajeen man sama kër mu guddi lool. Maa ngi leen baalu àq bu baax te di leen baal àq, di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Jërëjëf.
Macha Allah. Alors dañuy ñëw directement ci li ñu dégg, ndax dëgg la, parce que ku ko dégg di nga dar sa gémmiñ. Ñu dégg léegi-léegi ne kii di Cheikh Amar dafa plainte Modou Délégué Amar. Loolu nag ku ko dégg, rawatina ñun presse bi, loolu tax guddi gi ñu ñëw fii laaj la ci ndax loolu mbir moomu dëgg la wala dëgg, ak mbir moomu naka la demee.
Waaw, xam nga barki démb dañoo jàpp ko naan Bamba Faye. Ñu jàpp ko ci gendarmerie Wakaam, fekk am na ay jamono ñu waxoon fi cambriolage kër Cheikh Amar. Ñu jàppoon ci ñaar, daal leen di bàyyi au niveau de procureur ci tribunal bi. Bi ñu demee ñu bàyyi leen. Waa Wakaam ñoo leen jàppoon, yor enquête boobu. Barki démb ñu toog ñu ni jàpp nañ ko naan Bamba Faye. Ma yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar ne ko ah mag ji na nga def? Mu ne ma ça va. Ma ne ko way ça va alhamdulilah. Ma ne ko damaa dégg ñu ni dañoo jàpp Bamba. Mu ne ma yow yaa ci topp.
Ku la wax yaa ci topp?
Moom Cheikh Amar ne ma yow yaa ci topp. Ma ne ko yaa mën a fen. Mu coupé téléphone am. Ndax dégg nga ma baatu bi yaa ci topp googu nag traumatisé ma, duñ koy waxee noonu.
Traumatisé.
Waaw, parce que ma jooy sax après, jooy naa, ma ni Cheikh Amar moom wax lii, àdduna doy waar. Sama bakkan joxe naa ko ci mbedd mi ndax Cheikh Amar. Ay nit kar nañ ma ndax Cheikh Amar. Ma jaayanteet lu ne ma xeex ko, lu ne ma def ko ndax Cheikh Amar. Kon kooku tey moom laa woo téléphone ci mbir moo xam ne jàppoon nañ koo xam ne ci ñun la nekkoon di liggéey te mosu fee def lu ñaaw. Moom Bamba Faye moomu défense bu ne jël na ko ci Cheikh Amar, jël alalam di def ci Cheikh Amar. Bu nu ko jàppee te ñu bokkoon noonu moom bërëbu liggéeyukaay bi, mu daan jàppale sama mag, ma gis fa lu nekk, am naa sañ-sañu yëkkati sama téléphone woo Cheikh Amar. Ma woo ko ne ko ah mag ji yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va. Ma ne ko damaa gis ñi dañoo jàpp Bamba Faye ci affaire kam. Mu ne ma yow yaa ci topp. Kon kooku yéene na ma kaso. Baatu bi yaa ci topp googu nag metti ma. Léegi nag ma toog ba tey ci dimanche gi, Benn commandant woo ma, ma ne allo, numéro gendarmerie la, xaw ma ko woon, ma wuyu, dafa ma woo deux appels. Après ma rappelé ko, ma ne allo, mu ne ma man la commandant Wakam. Ma ne ko waaw, ba jàmm la? Mu ne ma non, dama laa soxla. Ma ne ko yan circonstance nga ma soxla? Dama am plainte wala da nga fa convoqué wala lan la? Mu ne ma non, man maa la soxla. Ma ne ko wax ko ci téléphone bi. Mu ne ma non non, du ma ko wax ci téléphone bi. Ma ne ko waa kon man bu fekkee plainte nga ma laa fa am, ki ma plainte zone bi ma dëkk, xanaa foofu la ma war a déposer plainte. Bu dee damaa bokk ci benn enquête boo xam ne sama tur dafaa ne, procureur dina bindu lettre ne dem leen ngeen woolu délégué Amar. Loolu yëpp jotuma ko, jotuma lettre bu jógee ci procureur, jotuma lettre bu jógee ci gendarmerie ki fee fa la wala nangam. Te ñoom sax buñ demoon ba soxla ma, amuñu sañ-sañu dugg zone bi ma dëkk te déggoowuñ at waa gendarmerie bi nga xam ne mooy sama zone. Ñun jànguñu nag, waaye xam nañ Astu ci li nga xam ne moo di droit. Te it réew mi ñu ne dañ fee fal ñoo xam ne ñun dañoo bokk ci xeex bi, muy Mouhamadul Bachir ak Ousmane Sonko. Fal gi ñu leen fal, naqar yu mel nii dong moo taxoon ñu fal leen. Naqar yu mel nii sénégalais yi di dund moo taxoon ñu fal Jomaay, naqar yu mel nii sénégalais yi dund moo taxoon ñu fal Ousmane Sonko. Te it man see naa lu bëri ci loolu Pastef. Kon bu ma demee ba naqar yooyu ñu ko doon xeex, ñun ñu war a ñëw wëlbati ko di ko tegaat suñu kaw, faaw ñu génn dénoncé ko. Parce que ba Ousmane Sonko moo ne kuñ fiy def lu ko su du yoon, génneel nga dénoncé ko. May dénoncé nag, du ma accuser kenn, waaye commandant gendarmerie Wakam moo ma woo téléphone ne ma ba pare dimanche la ma woo ma ay 22 heures. Man reyu ma nit, nekkuma ci crime, violé wu ma, sàccu ma. Ah, bu ma soxlaa tey dimanche la, du tax bàyyiwut ba lundi mu woo ma. Ndax dégg nga, maa ngi lancé nag message ministre de la justice di Ousmane Diagne, di sama nijaay. Lancé message bi ma koy lancé message mooy sa jub gi man dama kaa xam avant ñu lay def ministre. Te it buñ la tegee ci bopp réew mi pour nga jiite lii di justice, say employé ñëpp buñ royee ci yow, dëkk bi ci yoon lay tege. Ndax xam nañ sa capacité, xam nañ sa dayo, xam nañ li nga xam ne moo di sañ-sañ te nga koy doxee ci askan wi. Moo tax Jomaay wóolu la at Mouhamadou at kii Ousmane Sonko teg la fi. Ngal la nag bu fekkee ne délégué dafa def waa léegi plainte at convocation lu muy jariñ? Bu ma jotee yow Bamba, da ngay dem bind sa plainte, déposé ko niveau du tribunal, wala nga déposé ko police, wala nga déposé ko gendarmerie. Ñoom ñu bind convocation jox ko chef de quartier bi nga xam ne moom moo la jege, ñu yóbbul ko ko. Wala bu fekkee dama am mandat d'arrêt, xam nga.
Mais bëgg naa la poser question.
Jànguma de waaye.
Le fait que nga jot appelu commandant rek nga jàpp ne Cheikh Amar la, lan moo tax nga jàpp ne Cheikh Amar?
De dama ni Wakaam la Cheikh Amar dëkk, man dëkkuma Wakaam. Kiñ jàpp tamit Bamba Faye Wakaam la dëkk. Te sagam woo naa Cheikh Amar ne ko dañu Bamba miñ jàpp naa, mu ne ma yow yaa ci topp. Kon loolu signe bu doy waar, signe la. Wala léegi gendarmerie Wakaam dama fa am plainte, waxuma tur kan moo fa plainte. Cheikh Amar moo ne ma yaa ci topp, te kiñ jàpp ma ngi Wakaam, yaa ci topp la ma wax.
Ki ñu jàpp Cheikh Amar moo ko plainte.
Waaw, Cheikh Amar moo ko plainte ne dañoo cambriolé këram, ay montre yu ñu fa jëlee, ay xaw ma lan lan lan. Jàppoon nañ ci ñaar, bi ñu demee tribunal ñooñu dañ leen a may liberté, bàyyi leen. Bamba mii nag lañ ci mujjee jàpp. Bamba ma ngi Wakaam fi mu toll nii.
Yow xaaroon nga ci sa àdduna Cheikh Amar plainte la?
Cheikh Amar bu tegoon fii sax xaalis ma koy sàcc ni mu xam ne kii délégué la, moom war naa jommul génn di ko wax.
Ndax lan?
Parce que fi ma li ma def ci moom la ak li ma joué ci moom.
Lu mel nan?
Bëri na. Fu ne taxaw naa fa di ko défendre, fu ne taxaw naa fa di ko jëlal défense. Déggu li ma la, sama bakkat bi teele naa ko ci mbedd mi ndax Cheikh Amar. Waaye moom bu ma ko woowee téléphone di ñaan njëkk baatub yaa ci topp googu, waaye sëñ bi loolu gor du ko wax waaye.
Sa dernière
Qu'on se dise la vérité. Ma bi ma commandant bi wooyee, bi ma expliqué, ma ne ko man dëkkuma zone boobu sax déjà. Bu dee damaa am plainte, man dëkkuma zone boobu. Moom xam na ni mu war a def pour jàpp ma, du ma ko jàngal liggéeyam. Beneen bi it ma ne ko dinaa woo sama avocat léegi, maître Tall, ndax mooy sama avocat. Man su ma demee ba dugg biir Pastef dëgg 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 grâce à maître Tall. Su ma demee ba jël ay nit ñuy bokk biir Pastef dëgg dëgg grâce à maître Tall. Ma ne ko maa ngi woo sama avocat maître Tall, mu ne ma noo kon ko garaawul, kon garaawul. Loolu la ma tontu. Ma xamal ko ne ko nag man maa ngi ñëw nii tout Dakar, mais damay def point de presse dénoncer ko parce que c'est pas normal. Ginnaaw nag Ousmane Sonko at Mouhamadul Bachir di Ousmane mi nga xam ne mooy borom leer gi war a leeral lépp, lii daa war a leer parce que la fi amoon ci sunu yoonu justice yu njëkk ya fi nekkoon.
Ñu accusé Ousmane Sonko lu ne, ñun ñu jooy, ñu dóor ñu lu ne, ñu def ñu ko, ñu muñ. Loolu nag bu naree raamaat jëmaat ci ñag ba doon ko nangu. Nit bu deful lu dul yoon, yoon xam na ni muy def ba jàpp ko. Délégué bu defee xam na ni ñuy def ba jàpp délégué.
Mais délégué, le fait que Cheikh Amar ne la yaa ci topp, xanaa dafa njort ne ci cambriolage boobu ñuy wax biir këram yow da nga cee laale.
Jour Magal Touba woo nañ fi ay journaliste ba ci Kalidou mi woo nañ la. Man maa Kalidou mi moo ma ko wax ne ma am na ko ko woo ne ko ne Cheikh Amar neen da ko doon cambriolé biir këram nga ca Touba jour Magal Touba. Bi ma waxee loolu ne ma dama doon cambriolé kër Cheikh Amar ga ca Touba jour Magal Touba. Moo tax yàlla nit jour Magal Touba maa Wally Seck ñoo ànd muy def ay ziaram at Mass Dakar live.
Dëgg la.
Ndax dégg nga waa léegi waa xaaral rek, jour Magal Touba lañ ma ko njëkk a giñ ne dama doon cambriolé kër Cheikh Amar ga ca Touba. Waa léegi kuy nekk di defi ziar di nekk ca waañ bay toggi man kooku nan lay cambriolé? Mooy vidéo bi. Waa kii jour Magal Touba la de, boobu lañ ma njëkk a giñ cambriolage. Bi ma wooyee Cheikh Amar bi waa li ñibbee maa nga ca waañ bay togg, waa cambriolage bi kon ban heure la? Li jour Magal Touba la may togg mbana yi di sant Sëñ Touba. Waa léegi cambriolage boobu kon ban heure la? Cheikh ñu giñ ma ko, ma woo Cheikh Amar, ma ne ko mais grand, ma dégg benn information nga ne dama doon cambriolé sa kër gi ci Touba. Mu ne man waaye soxna si la. Waaw, moo barke moo ma ko wax, su ma ko waxoon du ma ko wax. Maa ko woo téléphone mu wax ma ko. Ma ne ko mais yow grand, loolu dafa ñaaw. Mu ne waaye yow sama rakk nga, dinañ gisee. Ma ne ko garaaw, bàyyi mu sedd. Kon bu ñu demee ba tey yeneen ak yeneen xew fi.
Kon lii c'est la deuxième fois.
Bii këram gi ci Mamel la, nee nañ dañ ko cambriolé. Loolu nag daa nekk ci loxo yoon, délégué xamul ci dara. Mais nag li ma wér ba wóor mooy nee nañ cité nañ ay tunne ñooñu ñoo cambriolé, porte nañ plainte, ñooñu jàpp nañ leen. Bàyyi nañ ñi nga xam ne mooy Fallou Mar at Kara bañ leen jàppee woon, bàyyi nañ leen bi ñu demee tribunal. Bamba mii lañ mujjee jàpp barki démb. Ma woo Bamba, ma woo grand bi ne ko dañoo jàpp Bamba pour affaire kam, mu ne ma noo yow yaa ci topp. Waaw, baatu bi yaa ci topp boobu Bamba buñ la ko waxee yow doo toog nga xalaat.
Dëgg la.
Ma toog ba tey ci dimanche gi commandant bu Wakaam woo ma.
D'accord.
Waaw.
Alors mu nekk mbir moo xamante ne bi surprise la di ko Sénégalais yëpp gisee. Muy
Te it li ma xam bëri na de. Jamonoy sëñ Saali wat ndongay tarbiya ca xel ko mat buñ ma posé na ba ma sës enquête audit dina jub ci fuñ ko foogee de.
Déet waay.
Buñ ma toppee ba ma sës audit dina jib ci fuñ ko dut foogee. Te alalu askan wi daa war a leer, daa war a leer de. Yéen ak may puus nag. Nit bu toogee jàpp ñàmburam nekk ci lam nekk, aju leen, aju leen ko foofu nag laa yem.
Alors yow pourtant da nga doon défendre Cheikh Amar récemment. Sa dernière sortie dañu gis benn waay boo xam ne dañ ne Cheikh Amar moo ko yoreel xaalis, et pourtant da nga génn weddi ko.
Waaw, barki démb la loolu yàggut, damaa génn défendre ko, fekk boobu woon grand bi woo na ma. Man vidéo bi grand bi moo ma ko wax ne ma non kooku dafa génne. Ma ne ko lan nag, mu expliqué ma ne ma jox naa ko fi 4 millions at yeneen ak yeneen, faj ko ba mu wér. Ma génn wax loolu, défendre ko barki démb, yàggul dara.
Ok.
Kon su ma toogaatee ba mu neex ko mu naa ma yaa ci topp, mais c'est xunta mel ne réew mi. Gis nga nag, kaay wax leen la fi amoon bu njëkk, jàpp ay di jàpp doomu aadama yi di tëj ci doole. Loolu Bassirou doo ko fay jëlee at Ousmane Sonko. Te it Ousmane Sonko, Bassirou, ñun dañoo xeex lu ne ñu def ko ngir ba teg leen fi ngir doole. Kon bu leen nangu benn yoon di police di gendarmerie buy jël benn doole di ko teg ci askan wi. Te lii doole lay nduru nag, ndax day mel ne Cheikh Amar ku mu neex lay dem jàpp tëj jàpp tijji, loolu lay nduru di. Ñaata yoon lan ma fi plainte ci à niveau de Cheikh Amar? Ñaata yoon la ma ndawam soosu plainte, ma ñëw rek ñu taxañ ma yóbbu. Loolu amatu fi nag. Moo tax man damay génn dénoncer na Ousmane Sonko jot ci li at Diomaye bala ñoo délégué dem rek, wala ñu fekk ko mu taxaw rek ñu jàpp yóbbu, bindal ko keneen nangam yóbbu. Loolu nag dafay jeex caga, kenn du ko nax ñaari yoon. Ndax nañ ma ci benn yoon, ma ndax ñu porté ma plainte fële ca cyber, ma ñëw rek ñu ne ma togaa yóbbu jamonoy Macky Sall. Waaw, xam nga jàllale ma yóbbu. Loolu nag amatu fi. Te man yàlla dogal na sax am naa sama avocat boo xam ne wax dëgg yàlla moom mooy sama avocat, muy Maître Tall, di koo xam ne sañ-sañamam, liggéeyam, xareñam moo tax tey mu dem ba nekk député.
D'accord.
Ci biir assemblée it ñu fal ko fa la nga xam ne mooy président les droits, du noonu la?
Jiite commission des droits.
Des droits. Kon kooku xam nañ xareñam ak capacité bi. Donc laajal question ma tontu.
Alors mi ngi noonu, donc ñu koy nuyu de passage, Maître Tall, c'est vrai moo jiitee commission des lois foofu noonu ci Assemblée nationale.
Voilà.
Mais mu nekk sa avocat, léegi da nga ko fas yéene saisir directement wala da ngay xaar ba plainte bi gën a leer? Tey nag presse bi nga jàkkaarlool, ku ci nekk aussi am na ci question boo xamante ne bi war na ko poser, mais.
Li gën a waral lii sax mooy fan yi damay di xëy Mamel di fa dem, damaa am ay nit, am naa droit dem fu ma neex. Damay bañ génn rek ñu ne ma tongaañ jàpp. Waaw, ah, comprendre nga, ñu ne ma tongaañ jàpp te duñ xam yenn circonstance lañ ma jàppe, yóbbu ma rek daal may taxañ taxañee, yóbbu ma foo xam ne mooy loolu. Léegi nag loolu jamonoy Macky Sall la fi amoon, ñëw rek fekk nit ku toxaañ ko yóbbu, dugg ci kër jàmbur yi, kër ñoom ba baara noonu, sëñ Baara kii, Baara, sëñ Baara mi nekk assemblée, Baara Ndiaye, comme niñ ko defoon ñëw ak niñ defoon Ousmane Sonko fekk ko muy kii ñu toxaañ ko yóbbu, comme niñ defoon Bassirou Diomaye Faye fekk ko bureau nekk troisième magistrat toxaañ ko yóbbu. Loolu nag laa ne xaaral ma génn alerté bala ñu maa fekk sama oto di ma mënate di yóbbu, wala ñu may fekk fa may liggéeyee ñu may mënate di yóbbu, wala ñu may fekk sama kër di ma mënate di yóbbu, te askan wi lépp dara leeru ci seen nopp yi ba noppi.
Te da ngaa wàcce parking oto yu bees di ko jaay.
Di ko jaay nekk ci ñoom koy avant. Man nag Cheikh Amar daa soxor daal, vraiment yenn yi soxor la, day mel ne que nit ki yéene woo ko. Man musuma lekk sa dërëm, au contraire yaa yor sama xaalis di ma ci.
Mais déedéet, looy wax ni mosoo lekk dërëmu Cheikh Amar?
Cheikh Amar ana booy doo ma jox kaamilu alxuraan bi foofu.
Indi ko kaame.
Maas loo wax Maas?
Déet.
Waaw, jox ma kaamil bi.
Déet.
Ba
Déet, mais bu ne musul lekk dërëmu Cheikh Amar, il faut mu prouver ñu, parce que ñun ku xam délégué Amar, Cheikh Amar nga ko xamee. Donc sorteem yëpp danaan ñaari nit lay défendre ci àdduna, Cheikh Amar, Wally Seck.
Jox ma kaamil bi.
Donc pourquoi mu doon défendre Cheikh Amar depuis?
Lii kaamilu alxuraan la.
Waaw.
Te dees ko fowee. Lii li ma mën a waat ci alxuraan ji, man lu may dem sama ngor laa ciy demee. Man lu may dem sama ngor laa ciy demee. Luy teggin ma téye ko loxo bi. Kaamil bi ma téye di waat, li ma ci mën a waat ci alxuraan mooy Cheikh Amar musul yëkkati benn dërëm muy 100 000 francs wala lu ko topp ne ma délégué maa la ko may. Waaw, au contraire sama xaalis la amee. Waaw, te buuba sama témoin la, Bamba min jàpp tey sama témoin la.
Nu mu amee sa xaalis?
Ay oto yoo xam ne oto yooyu dafa paan, xel comme 2022, xel comme 2023, délégué Amar bi moo ko financé. Oto yi ko topp yëpp, maas mi du ma bàyyi ma fen, ñu ngi woon ci convoi ba. Samay oto la yëpp maa ko loué, te moom ma ci jox ndigal ne ma après dina bun ma tax a wax quoi, bëgguma sës sama waay, man du ma caaxaan, xaw ma yooyu. Man gis nga barke leeru alxuraan du ma fen. Pono vélo musuma koo jëndal. Mu da maa damaa mos a may oto, musuma may oto de. Dama maa joxoon ñaari oto yu noir 4x4 yi, ma koy liggéey, mu ne ma financé ko defar ko, bu paree après am na lu ma war a jot ma jox la, ma defar oto yooyu ba mu jekk, ma mu paree mu jaay ko ku naan Seex Gajaga.
Mais yow Cheikh Amar nu muy nekkee milliardaire yor alal ju bari ngay.
Waa li gën a gaaw, Wally Seck may na ma fi oto, mu ne ma waaye maa koy miité, ana mutation ba sëñ bi. Moo tax bu ñu ma topp ba ma sës, man kupp ku may jàppale ci ngor laa lay jàppale, waaye nag boo ma bëggee def mbaam bëgg maa saraxee, non non non, du ma ko nangu. Sëñ bi ci dëkk bi laa dëkk, dama fay war a doon leneen, te man jomm naa lekk alalu sëñ Saliou te du lew. Man jomm naa liggéeyal Serigne Saliou ci loo xam ne du lew. Kon boog ci dëkk bi laa dëkk, am na loo xam ne man du ma ko def sama waay, kenn du ma saraxe. Dinaa la jàppale nag nga jaral ma dugg ay kaso, dugg ay kaso, waaye nag boo fekkee ne nga dem ba bëgg a jaay sa ngor, bëgg maa saraxe, bëgg maa jaxase askanu réew mi, te it ñoom dañoo xewal kuñ convoqué rek tas ko ci média bi, comme niñ convoqué Bamba Faye rek tas ko ci média, ñu ko tas nag maa leen gën a dëkk ci dëkk bi, te yéen samay wëllëree ngeen. Ah moom, ah waaw, te yéen a tey dëkk bi, te it ngeen di samay nit.
Buñ la mosaan di dégg, donc ñi daan wax Cheikh Amar yoratul xaalis yëpp, yow da ngay génn defaan ne non, mi ngi yor xaalis ba léegi. Alors yow yaa révélé léegi ne 2022 yaa financé Xelcom ji boobu, ana xaalisam?
Waaw, xam nga xaalis day kale, te it ngor nit day gore. Man damaa gore rek, moo tax Bamba moo tax ma ne bëgguma xuus. Waaye bu ma xuusee rek, te ñoom buñ ma poussé ba ma sës rek dina ñaaw. Waaw, buñ ma poussé ñoom ba mu sës dina ñaaw. Xam nga fii ba àdduna di tukki na, boo ma doon laaj ci Cheikh Amar lu rafet laay wax ci moom, waaye nag baatum ñoo ci topp boobu dafa nit kenn du ko yéene kaso, rawatina sa deret. Man sama yaay sax bu ma porté woon plainte dañuy ñaawoo. Loolu dafa ñaaw, baatub yaa ci topp boobu dafa ñaaw, mel ne man dama ko reyal doomam wala nangam, mais sama mag la, am naa sañ-sañu woo ko ne ko dañoo Bamba miñ jàpp. Avant may yeggale mu ne ma waaye yaa ci topp, ma ne ko yaa mën a fen way, mu coupé.
Ba pare bloqué ma, man tamit ma bloqué ko. Ma Ah.
Gars yi am nañ question.
Ndax basi na question yi daw ba ci suuf lu ngeen dugg rek ma kii.
Donc actuellement lan lañ mën.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw, bëgguma nit ñi ne journaliste yi dañu saytaane, parce que mbokk ak mbokk la. Am na ñoo xam ne mën nañ ci dox ay tànku jàmm.
Tànku jàmm da.
Surtout que guddi gi nii tëdduguñu. Bu ñu Cheikh Amar woowoon, mbaa soxnaam, mbaa keneen ak koo xamante ni jege na ko, mu def démentir bi, dama koy jëli. Parce que léegi-léegi wax na lu am importance, dëgg la. Ay xarit lañu, suñu waay la. Waaye c'est pas parce que dañ fee ñëw ngir moom de. Dañoo ñëw rek
pour information. Waaw.
Voilà, pour muy leer.
Yéen lu leen wax ci man bind leen ngeen dugal. Yaa ngi dégg, man ragaluma dara. Fi yàgg na ni wax ci man, maas mi woo ma wala kenn woo ma, man leen dugal leen.
Dëgg la.
Cambriolage bañ ma giñoon Touba ba ma ko Kalidou waxee, dama ko bindal. Ah, liggéeyam lay def di. Borom loxo bu këtt boobu na ma yàlla jégal, sëñ Cheikh bi mu woowee maas mi pour maas jël ko, lu ma wax maas jël ko, parce que sa liggéey ngay def. Luñ leen wax ci délai, waaye nag buñ leen wax mos a wax supprimer leen vidéo délégué, ngeen supprimer ko. Parce que am na ñoo xam ne boo waxee ci ñoom dañu woo journaliste bi naan la supprimer vidéo bi, dimbali ñu te yàlla tax. Bu benn kenn supprimer, man délégué li may wax maa ko wax te assumé naa ko, awma lu ma ci ragal.
Xalaatoo vidéo bi génn, say mbokk woo la wala ñi nga xamante ne bi ancien xarit lañu ci Cheikh Amar, wax dëgg yàlla, pour def médiation sa diggante ak moom?
Keroog ba ma soxnaam soosu njëkkee porte plainte, ñu téye ma, bi ko ay nit wooyee dañ leen sëñ Muntaxa sax bu ñëwoon du ma bàyyi.
Soxna see wax loolu.
Waaw, maasa ngi nii Dakar live woo na ko, Sidi Amar woo na ko, Sidi Gaawaan, mu ne leen bu sëñ Muntaxa ñëwoon sax du ma bàyyi. Waaw, léegi ñooñu dinaa toog nag ñuy saraxeet li def sama live te ma am soxna war a dund, war a jàpp sunu focus bii di Pastef, ñu war a jàpp ci projet bi focus yi. Ñu ñëw rek taxañ taxañee délégué rek yóbbu bindal ko loo leen neex, jël nangam. Waaye léegi réew mi loolu jeex na fi nag sëñ bi, nee naa la baatu kii boobu kenn du ko nax ñaari yoon.
Mën nañu dellusiwaat un peu ci yow yaa ko doon dénoncer personnellement, di wax ne état bi fi nekkoon di Macky Sall dafa yoreel Cheikh Amar xaalis, daf ko yoreel xaalis, gàllankoor liggéeyam ci lu baree baree bari. Loolu yëpp donc génn nañ nga def.
Loolu xam nga nag loolu du ma ci sori. Léegi nag loolu mooy Ousmane Sonko mii di nga xam ne mooy jub jubanti te alalu askan wi moo ko ñor. Nañu def audit ci loolee. Comprendre nga? Audit bi mooy leen li nga posé question laay tontu. Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy jub jubal te alalu askan wi moo leen ñor. Nañu def audit ci loolee, xool ba xam état ko yoreel wala moom moo yoreel état. Waaw, foofu daal loolu moom waaw enquête gaa yi la. Jub jubal jubanti. Sacrifié bi ma bëggoon a def daal moo tax ma dénoncé. Waaw, comprendre nga? Léegi moo nag ma ni damay dénoncé parce que bu fekkee ne ab commandant daa woo ku mel ne délégué jekki saa rek ne dama ko soxla, sequmaan moom lu may soxlaa, ma ne ko ndax plainte la wala dama faa am plainte wala ko dag maa convoqué, mu ne ma noonu du yooyu, man maa la soxla. Xaw ma ko ci aadamaat awa mu soxla ma, ma ne ko loo may doyee, nangu wut a wax lu may doyee, naan ma ñëwal rek. Baatu ñëw, waaye Sénégal nag vraiment c'est autre chose.
Alors
ah mais noonu nañu waxtaan dëgg. Bamba yow jàng nga, man jànguma xaw, waaye am na lu ma xam as tuut ci droit, ndax bu dul dara tribunal dama fay dem di déglu di xam. Procureur du jekki sax, procureur sax buy convoqué nit dafa respecté doomu aadama. Procureur buy convoqué nit day xool ci zone ba mu dëkk mu yóbbu ko fa, ne nañ ma jël wool leen ma diw ngeen déglul ma ko, du ñëw sax taxañ taxañee la yóbbu.
D'accord.
Bu fekkee ne nan laa woo wuy ji woo te dëkkoo nangam ak nangam, am na yu ci topp ñoom loo xam ne ñoom yoon may na leen ko. Te it man damaa yor sama oto bi di dem côté Wakaam di seeti kenn, benn police gendarme di ma visite ma en délégué daal di woon ñoo amee taxañ taxañee yóbbu yëpp da ciy am. Man reyu ma nit, sàccu ma, fennu ma.
D'accord.
Délégué, ñu profité ci.
Waaye baatub dama laa soxla, loo may doyee? Mu ne ma noo ñëwal rek. Xam ne délégué am xar la moo xam ne rek da ngay dem jàpp ci buum bi rek naan ko ñëwal. Mais am naa avocat, samay droit la.
Maître Tall,
Mais Tall mooy sama avocat, moom ba moo ma mus a peleleel sama àdduna.
Comme patriote nga, gis nañ ne patriote yi démb ak tey sa mbokk patriote yëpp dañoo mer.
Ah, ba pare Cheikh Gadiaga dénoncé bi ma koy dénoncé fan yii tamit, moom kon foofu la dëkk, zone Wakaam boobu la dëkk, parce que dénoncé yi fan yii dafa saf.
D'accord.
Après dinañ ci ñëw.
Sa mbokk patriote yi temps yëpp dañu mer ci Badara Gadiaga, ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba bu Pastef.
Waa xam nga nit ku tekkiwul dara bu leen ci focus ci ay mbiram. Koo xam ne amoo benn rendement, soo bëggee bës nag bu ko jarale ci Ousmane Sonko, noo mën a def nii rek nga mën a def. Te it ñoom ñàkk xam-xam mënut a weesu nga toogat koo xam ne sa moroomu nawle la te doo ko may mu déglu. Ñàkk xam-xam mënul weesu nga toogat sa nawle naan ko da ngay fen. Foofu ñàkk xam-xam foofu la commencé. Kon moom amul xam-xam déjà. Meeru fee la doon xëccoo, ko ñoom nu mu tudd da koo jël. Lu tax waa Grand Dakar joxuñu ko maire ba? Ah, amuñu ci moom confiance, doyu leen, bërigum ndox sax mosu leen koo jënd. Waa kooku kon ñun Pastef bu ñu ko nawloo, bu ñu bàyyi xel tamit ay waxam, ndax ab koo xam ne da nga daan toog ci plateau yi di xeex Macky Sall ba mu neex la nga yóbbu ko défendre Macky Sall, kooku jikkoy naa feq la. Xam nga fi may waxee, fii la toog ci plateau yi TFM ngee muy liggéey, amul lu mu leen xasewut. Moom dafa daan xas waa TFM lu ne mu wax waa TFM. Kon bu demee tey bay liggéey TFM, waa TFM war nañoo muslu ci moom. Te it buñ ko dàqul ñoom TFM googu dinañ commencé di fay lépp.
Ah, kon TFM duñ fay.
Ah, xaw ma ñu ngi fay, xaw ma ñu ngi fayut, waaye daal buñ ko dàqut dina leen yàqal te dinañ commencé di fay lépp. Badara Gadiaga amul benn importance ci réew mi. Waa Pastef bu ñu focus ci ay waxam, te yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci plateau yi ñu leen di booleen moom di boroomi daraja yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, di leen ndaw loolu. Da ngeen di toog ak seen nawle. Fii amu leen fi benn opposant boo xam ne seen nawle la. Opposant yi fi nekk yëpp duñ seeni nawle, yéen leen gën fop. Am déet, amul benn opposant buy taxaw fii di dëggal boppam waa Pastef war laa nawloo, parce que duñ seeni nawle. Bi xeex jotee dañoo génn xeex 2021 ba 2024 ñuy jàpp maaroon ay am de tenue, dawuñu benn yoon, reculé wuñu.
D'accord,
Kon nañu nawle wet suñuy nawle.
c'est important.
Waaw,
Alors Youssou Ndour, gis nañu ko mu dem Makka juste après li nga xamante ne bii rek mooy décès papaam, daje fa ak Aby Ndour.
bul fàtte le 29 le 12.
Loolu cool yi bari na ci, ah vraiment, lan moo ci xalaatu délégué Amar?
Kan ci?
Youssou Ndour, Makka gi mu dem, ñu bari di wax ne bon, bi papaam génnee àdduna donc ci la dem Makka.
Waaw, xam nga loolu tolluwaayam la. Youssou Ndour ba mu waree dem Màkka yàgg na, waaye bu demee ba tey mu dem ca yëg-yëgam la. Nit ku nekk sa yëg-yëg. Ba mu waree dem Màkka yàgg na, waaye bu demee ba tey mu dem fa yëg-yëgam la. Amaana dem gi baayam dem am na loo xam ne baayam dénk na ko, mu war koo dem matale loolu.
Dëgg la,
Ndax des fois kilifa yi buy génn man day woo doomam ju mag dénk ko ay mbir, man na it baayam woo ko ne ko demal Màkka, demal nanga, mu dem def ko, ànd ceet ay rakam ñu rafetlu ko. Waaye dem Màkka taxut a bàyyi musique,
dëgg la.
ndax moom daa dem umra, te it dafa demoon ajali boppam at ña nga xam ne ñoom la ca àndal. Am ku ko ñaawlu am naa fekk nga, ku ko rafetlu nit ku baax nga.
Ok,
Waaw, dem yi Màkka Youssou Ndour araamul, amul droit dem Màkka. Bu ko neexee dem umra ji, bu ko neexee ñëwaat sax tey way suba.
ok.
Loolu yoonu ngañ ñi kenn nekku ci, problème amu ci. Araamul di musique tamit araamul di, da nga araamal musique. Ah fan, ah ko araamal, fan lañ ko bind? Ah araam, jox ko micro bi moo fan lañ ko bind.
Fu ñu bind araamul?
Fan la yàlla bind ci alxuraan ne damaa araamal musique? Kaamil baa ngi nii, génne ko.
Loolu moom c'est un autre débat, loolu beneen débat la délégué.
Waaw, génneel ñu ci kaamil bi fi ko yàlla wax ni araam.
Non, moo tax man la bind ko ca. Sàngara yàlla bind na ko araamal ko.
Ci yàlla.
Carte yàlla bind na ko araamal ko. Innamal xamru wal maysir, loolu sàngara la, yàllaa ko araamal.
D'accord.
Carte mot carte ñoo dend. Waa taxawal.
Délégué, ni ñuy jullee nii, binduñu ko ci alxuraan. Yeneen bi ko indi rek ñu topp ko di si jullee.
Ah ah non, bokkul.
Ma ne ni ñuy jullee nii, binduñu ko.
Non, yaa déedéet, julli yonent bi moo ko jëli, yàllaa ko jox ndigal mu ñëw mu rañaañi dem.
Waaw, ñu def da ngay
Alxuraan gii nii ñu ko def nii wàccewut nii,
waaw.
D'accord.
ci ay xeer la wàcc.
Waaw, léegi man dama bëgg nag album bi nga xamante ne bii génne na ko, mais damay ñëw ci Pawlish Mbaye, révélation yi mu def wax ci Wally Ballago Seck ak ñi ko jege, dem na ba ne buy xuloog Wally Seck sax ay niti Wally yu ko jege ñoo koy encouragé.
Waa. Waaw, xam nga balaa boobu Pawlish tolluwaayam la wax at li nga xam ne moom la gis peut-être. Waaye li may conseillé ñun ñi nga xam ne ay ndawi Wally lañu, di ay soppeem at ay xaritam at ay fréquentation, nañu ko suturaal ba pare wekk ko, wax naa ko, nañu ko jàppale. Jàppale gi mooy moom Wally bari ko ci mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem, ngeen booloo day dem, ngeen booloowul day dem. Kon fexee booloo teg ci barigo bi loxo mu dem àndul ñun daa am solo. Foofu lañ toll. Te it képp koo xam ne am na loo seqat Wally, muy loo xam ne yéen ñaar doo nga ko seq ngir yàlla, teg ko ci mbalaanum sutura mi mu yem ci yow kese.
Loo bëgg a wax foofu?
Waa xaar, dañuy waxtaan, yaa ma posé ay question rek. Comme tey jii li nga wax ne Pawlish daa am ñu ko naan ko wax nangam ak nangam, loolu Pawlish bu fekkoon ne que amuj wala amul lu ko leer xañ na du ko wax. Ñooñu di ko woo te ñu xam seen bopp ba Pawlish bi wax ñu xam ne ñii war nañ xam ne lii Pawlish di wax man maa ko def, nañu yeddaat seen bopp. Ba ëllëg bu dara xewee sax ci Wally ñu bañ a woo kookee naan ko ni nga wax dëgg la wala nangam. Ku ci am lu la naqari ci Wally, waa mais wax ko ko, jërut di dem ci kenn mu la koy waxal wala nangam. Kon ay nitu Wally di ay xaritam, ay am di jàmmam, ay soppeem, bu ñu booloowee doon benn, lépp lu nu bëgg ci musique bi Sénégal fii Wally dina leen ko indi, ndax fit waa ngi fi, sañ-sañ baa ngi fi, xol baa ngi fi, te yàlla xol lay fay. Te it moom xolam yéene ni nit ñëpp lu baax, yéene wut kenn safaan ba. Ngal la kon ñun ñi nga xam ne ay nitam lañu, nanu ko yéene jàmm, ndax moom puus mu dem, puus mu dem, li ma la wax rek bari ko ci mbattal la.
D'accord.
Waaw, le 12 bi nag incha allah ci kàttanu yàlla lépp lu ci war ñun dinañ ko matale, ànd ko soxnaam si di soxna Aïdara.
Ay dara.
Ndax kat événement Wally ku ne xam na li mu ciy sonnee. Événement Wally événement soxna Aïdara la. Lépp lu fa nit di def it baa nga war koo def, nañ ci diisoo at moom, moom it diisoo ci at yow, te xam ne lépp bu loolu amee rek lépp ndam lay doon.
Mais rumeur yi ñuy dégg ne yéen ñiy jege Wally, Wally daf leen a dàq këram temps yi, loolu si dëgg la délégué?
Ah,
Dañuy dégg ay rumeur ne Wally dafa dàq ay nit ñi doon fréquenté daf leen dàq.
non, loolu Wally ab xaj bu doon lekk foofu sax du ko dàq.
Mais daa ko leen da leen wàcce.
Loolu dama ni Wally ab xaj bu fa doon lekk sax du ko dàq.
Kii nee na dàqu leen mais da leen wàcc.
Waaw, dinaa ci ñëw. Ma ni Wally ab xaj bu fa doon lekk sax du ko dàq, ndax yërmande jët sutura si.
Ok.
Dafa am loo xam ne dafa amoon muy coow yi fi weesu.
Ok.
Coow yi fi weesu ñàkk suturaal nit ki moo ko waral. Ndax tey sama kër gi yéen bu ngeen fi doon ñëw chaque jour may toog ci saa bi di waxtaan ak yéen, lu ngeen dégg dem waxe ko, loolu intimité amatu fa. Te nit day soxla intimité, surtout artiste, surtout koo xam ne star planétaire la, da ngaa war a am sa intimité. Intimité mooy lan? Da nga war a toog ak sa njaboot, des fois doom toog nii, doom toog nii, soxna toog nii, sa maanaam sa soxna. Damay def misaal bi quoi, comme tey yow Xaadim nga toog nii, say jabar weq, sa jabar sa nekk sa wet, say doom nekk sa wet, ngay dund ñoom bànneex. Loolu daa am lu muy def ci góor, te loolu intimité moo la koy may. Boo ko amul tey sa soxna am nay kersa wala am nay rusaange goo xam ne say nit toog mu ñëw di toog sa wet, wala ngay jël tànk di ko teg, xamoo yan circonstance la koy dikkee. Léegi nag moom bu fekkee ne dafa soxla intimité boobu, am na sañ-sañu wax ay nitam ne leen cinquième bu fi kenn toogati, na ñëpp di dem deuxième, ma defar ko ba mu baax, ñuy toog foofu di waxtaan. Sama njaboot ak samay soxna ne ci kaw sama appartement soxna, loolu ko ne sañ na ko, te loolee la def. Ay nitam ñëpp ngi deuxième. Man mi bu ma demee sax man du ma yëg cinquième, di deuxième laa yam de man bu ñëwee gardien bi ne ma deuxième, ma daw topp ca. Kon loolu moo am solo, intimité la, loolu dañ ko war a may. Te it loolu waruñu ko woon a xaar Wally di ko def, ay xaritam ñoo ko waroon defal. Man bu may fréquenté Wally dem toog fa une heure ba 4 heures du matin, ñàkk xel la ci koo xam ne chaque jour nga gis ko. Waa léegi ay at ngeen koy def te benn samedi wala dimanche sax du ngeen ko may mun am ko intimité, loolu c'est autre chose. Ñun ay xaritu Wally ñoo ko war a may loolee, ñoo ko war a may intimité, parce que intimité bu ko amee rek dina mën a sax toog di am xalaat, di am réfléchir, way di gën di ñëw, comprendre nga, muy am conscience tranquille. Waaye loolu da koo ñàkkoon.
D'accord.
Waaye jamono jii may waxee yow am na intimité, ndax képp ku daan nekk cinquième suñu borom dogal na yaa ngi deuxième. Ba ci man mii sax bu may dem gardien bi ne ma deuxième ba sa deuxième ma bës deuxième. Kon bàyyi amul yemale wuñ ko kenn, amul kii mooy yéeg, amul ñëpp, tout le monde.
Ay soxnaam ak i njabootam ak i waa këram ñoo fay nekk. Te loolu ku ne sañ na ko. Waa nit moom sax bu ko neexoon du def deuxième, nit ñi dafa toog, daa baax rek. Waaye bu ko neexoon mu ni gardien bi ku ñëw jox ñu nag ay bis, ne bis sàngam visite nangam. Xam nga bu ko neexoon tey Wally mu toog ne lundi damay recevoir délégué, mardi waa groupe nangam ñooy ñëw, ku nekk mu def ko, wala mu ni mercredi groupe média ñooy ñëw. Mais deful loolu. Dafa wax ne nañu tab defar deuxième, jënd ay photo yu bees tàq teg fa, matériel yu bees tàq teg fa. Moom bu ndogu jotee sax foofu lay ndogoo, waaye kookoo baax nag.
Ndeysaan.
Kon nan ko suturaal, nanu ko wekk, te ñu bàyyi mat di ëf baaxul de, mat di ëf baaxul.
Dafa am foofu.
Non, fépp la am, ba ci yéen ñii sax am na ñuy mat di ëf seen groupe yi. Si loolu fépp la am, mat di ëf Bamba fépp la am, ba ci kër yi yéet lépp la.
D'accord.
Rawatina boo nekkee kilifa daa am noo koy àndeet moom. Muy rawatina ku mel ne Wally daa weex donc. Donc ginnaaw jël na ay nitam, ñun ñëpp nañu nekk deuxième, loolu lu rafet la. Kon kooku yéenewut kenn lu bon en Seex bi, kooku yéen na ñëpp jàmm.
D'accord.
Ah, ku mel ne délégué lëfër lëfër yi sol grand ba mu ñëw ñu ne ko deuxième, ah kon kooku bàyyiwul kenn. Ah kon donc ah andi ma fonke, kon donc kon bàyyiwul Jean, bàyyiwul Paul, ñun ñëpp la maas ñun ngi.
Ak nim la fonk.
Te loolu nag dañ koy rafetlu, ndax bu ko neexoon nag kaay ma wax la, nañu góorgóorlu nag ba bu ñu wàcc ci suuf.
Maa ngi jëm ci biti.
Waaw, buñ góorgóorlu wut nag, buñ góorgóorlu wut dëgg dëgg dëgg, ñu ngi deuxième. Première moom sax gëm naan da ngeen koy tëb, ndax déglu ma rek, cinquième lañ daan toog, mu tëb quatrième, tëb troisième, ñëf ñu deuxième. Ngir la ngeen la nañ ko suturaal, suturaal tamit suñu bopp ba buñ dem suuf, ndax deuxième moom bu tëbee pee rek suuf ngeen jëm. Tey bu ngeen saagoonu suuteeree ba moom ngeen mujjee. Waaw.
Alors délégué, lan mooy doon kàddu yi ngay tàggatoo?
Waaw, mais ba même tuuti changement yi am, bàyyi nga foofu jékki-jékki ñëw si wàllu diine, changement
Ah ok, dugalal
Defal la yow.
boobu pour lan? Maanaam génn.
Dafa bàyyi Vogue, est-ce que voilà.
Non, foog sax li tax ma gën fa raar, dama toog foofu mooy sama roq ba.
Waaw.
Benn waay di mandi ba ñëw rek xëpp ma sàngara sax nag, boobu laa fa gëj. Waaw.
Kon léegi dama toog Vogue.
Waaw, loolu tax mooy damay dem soit bu amee ay concert, ay tournée, damay dem accompagner ko.
Mais Vogue da Vogue dootoo fa dem.
Mais léegi wàllu diine gi nga diine.
Non, Vogue du ma fa demati. Sàngara sa ba ma tuuroo ba léegi dematuma fa, wax dëgg Yàlla.
Ah bon?
Waaw, bi sama soxna ñëwee it, xam nga soxna yi da ngay topp bànne bëgg-bëggam, gunge naa ko fa premier jour bi, après boobu la jeex. Lu tax nag demu fa mooy sàngara soosu ma lay wax. Wax dëgg Yàlla loolu tax demu fa, ndax waa ji jotewu maan moom dara, damaa toog sama taxaw sama ruq, mu ñëw këlëm këlëm ba këpp ma, ma xam ne nag lii mooy Yàlla moo ne ma génn, ma génn fa. Waaye nag bu amee ay concert ak tournée dama koy accompagner, jël sama alal def ci, parce que sama nit la waaw.
Mais est-ce que jarul tamit ngay toog VIP comme ni mu wax?
Mais diine
Non, du ma def, bàyyi naa foofu rek. Fii à pied géttu ba man Wally ba mu dalee woy ba léegi maas musuma dem fu ñuy toogee ci ay table wala nangam. Chaque jour sama ruq boobu laay ne ba mu dalee soirée Vogue ba léegi. Mais nag ay dîner de gala ay yooyu moom amul problème, sama nit la, dama koy accompagner waaw.
Mais Vogue daal bàyyi nga ko moom.
Vogue moom banaa ko.
Délégué, diine bi
Kon le 12 da ngay ñëw.
Waaw, le 12 ah.
da ngaa bëgg a nekk sëriñ wala changement
Non, du ma sëriñ de, nekkuma sëriñ de.
te da ngay woote léegi di wax gisal naa lii.
Non, loolu fasaaxa la boo xam ne at sunu borom moo koy cëralee doomu aadama. Loolu lu ma sunu borom cëralee la, waaye du ma sëriñ. Man li ma Sëriñ Tuubaa defal moo dàq sëriñ. Sëriñ yi ñaan nii li ma Sëriñ Tuubaa defal moo ko dàq de, ndax ñoom la ñuy def at la ñuy xam di ko def, man xam naa ko te doxewu ma ko.
Dañ la dégg ci mbay Kouthia ngay wax ne dafa am loola feeñu 4 heures du matin.
Taalibe la. Waaw, loolu moom mbay moom xam nga de damaa sopp, day sama fans, ndax mbay moom ba ma bëggee yàgg na, ndax jur ba muy jógee Mbuur du ñëw Ndakaaru yorub mbuus ñëw ci Kouthia TFM di raxasi oto, ci man la njëkk a yam. Waaw, muy sama waay di nit ku baax, Kouthia jël ko boole ko ci boppam muy liggéey. Vraiment des fois nag ñu am ay kii, moom daf maa sonal rek, moom daf maa sonal. Donc noonu daal la demee. Maa ngi ñaaxaat gars yi daal moom nañu suturaal suñu bopp, suturaal ki nu nekkal.
D'accord.
Waaw, moo am solo.
Presse bi si Wally.
Voilà, léegi le 12 bi seen mbir la yéen, nekkul lu may tàggu Wally wala lu may tàggu ma Samba, parce que sama sañ-sañ la ci moom. Sañ naa gis lu baax ma yéene ko ko def ko ci. Yéen presse bi, waxuma Wally kese, waaye képp kuy artiste wala kuy waxkat da leen war a jox cër, ndax bu wax jàllee yéen a ko jàllale, bu wax neexee xaaral xaaral déglu ma tuuti, comprendre nga, bu wax jàllee yéen a ko jàllale. Kon yéen ñëpp dañ leen war a jox cër. Ba ci concert yi ngeen di dem, les presse war nañ leen a wutal foo xam ne presse kese moo fay ne, ñu bañ a jaxasoot ñi nga xam ne ñooy public bi. C'est important. Tey cër bi nga xam ne am ngeen ko, muy képp koo xam ne nit am na événement, ba ci Wally bu amee événement, presse bi di ci liggéey liggéey bu am solo, nañ leen jox accréditation.
Loolu la tudd accréditation. Jox leen ko nag ci yar, jox leen ko ci ay teggin, parce que kaay ma wax la, bu fekkoon ne Wally day toog këram dong di wax, mën naa bañ a jàll. Bañ na ko ba bi muy def événement le 7 bi, média bi lañ woo ñu def point de presse, parce que moom Wally xam na seen gëdd, xam na seen dayoo, te jox na leen ko. Ngalla moom Wally du musa toroxal presse, te doxut ci loolu. Moo gën a jox cër presse ci Sénégal. Ay nitam nag nañu jox cër presse bi. Waxuma ne joxuñu leen cër, damay ñaax rek ba ci man. Jox cër gi mooy moom bu amee xew-xew, presse bi am na rôle buñ ci am, nañ leen ko jox te bàyyee leen ko. Bu benn presse bàyyi ba jour si ñu ñëw di laaj ko attestation, ñu koy jox ñeneen bañ ko jox presse, loolu c'est pas normal. D'accord ma muy ci Wally, di ci Youssou Ndour, di ci keneen ak keneen, nañu jox cër presse bi. Ah, nañu jox cër presse bi. Ba ci Gambie bi weesu, presse bi meroon nañ ba mujj ñu dugg. Loolu yëpp du ci Wally, waaye ñun ñi ëmb Wally ñoo war di daw loolu. Nañu ko daw. Man xam nga liggéeyuma Faramareen, liggéeyuma Ramadaan, waaye bu ma gisee loo xam ne baaxul ci Wally, sañ naa koo défendre, taxaw ci. Te bu fekkee ne que presse bi chaque jour dañu ruuma naat naan waa kër Wally yi duñ ñu jox suñu cër, duñ ñu jox suñu, ma dégg loolu te dénoncé wu ma, doxuma ci tànku jàmm, naa fekk lay doon. Te yéen at Wally yéen a far, te Wally yéen war ngeen xam ne jox na leen cër. Fu mu leen gisee li muy njëkk a def mooy ree. Kon kooku weg na leen, jox na leen cër. Donc ñun ay nitam nañ leen jox cër, delloo leen cër bi ngeen moom. Bu xewlee événement da ngeen ciy sonn lool, dara gën to neex Wally xew la fii ba Gàmbi, ngeen jënd seen essence dem te joxu leen ko. Donte da ngeen di liggéey, waaye da ngeen a dem ngir image am tamit en même temps. Ndax bu ngeen demoon ci concert Wally gis fa loo xam ne bu ngeen ko dugalee deru Wally yàqu ci, du ngeen ko dugal. Pourtant da ngeen dem gis ay boroomi ñaari tur ci concert yaat yooyu, da ngeen leen di filmer? Déedéet, parce que yéen di ngi xool image Wally.
D'accord, mais une dernière question.
Voilà.
Dégg naa ni Wally, wax dëgg yàlla, fonk gi mu la fonk bokk na ci weeru koor bi, ajuma bu jot da ngay dem ci barabu Papa Thione wala
Déedéet, du loolu weeru koor gi de. Ba Papa Thione wàcceeb liggéey at Mama Diaga ba léegi sax àjjuma dama fay dem, xanaa bañ maa fekk ci réew mi. Loolu sama diggante Wally la at diggante ba kóllëre gu ma seqat waajuru mu jigéen.
Ok.
Waaw.
Donc moom moo fay dem ci weeru koor bi. Et puis
Non, moom dafay dem chaque vendredi, maay dem yee ko mu jug ñu dem. Desee la tudd dara waajur yi, loolu la leen desel.
Ndeysaan.
Waa léegi moom xam na sama, xam nga Wally wax naa ko fii ne leen délégué àndee woonu showbiz. Yow mii sa lam bi fay na de, yaa ngi dégg, yow àndee woonu showbiz. Kon moom xam na lanu àndee, gis na ko te ñëwagul. Xam nga showbiz lu yem fii la rek, àndee woonu loolu. Donc moom jox ay cëram waajuram, di bàyyi xel ay waajuram, moo tax mu jox ma ndigal loolu ne ma sag àjjuma ma ñëw jël si ko. Kon kooku mu ngi bàyyi xel ay waajuram.
Macha Allah. Délégué, foofu la ñuy yemale jotaay bi. Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi doon seetaan. Donc di la gërëm bu baax a baax, yow ñi nga xamante ne bi yaa ñu dalaloon ci internet.
Waaw, di ñaan yàlla sunu borom yàggal leen. Le 27 bi mooy 40 guddi yi Cheikh Mouhamadul Moustapha Saliou am ci kaw suuf. Mu tombe jouru Laylatul Xadar, di loo xam ne baatin la. Laylatul Xadar ku ne xam na ne ñëpp dañuy mànkoo di jàng alxuraan xasida yi. Moom nag ku nekk xam na ne bibliothèque la ci yoonu Sëñ Tuubaa, bibliothèque la ci yoonu Seydina Mohamed, bibliothèque la ci sunu borom. Ndax ay waxtaanam ku ko déglu dina xam ne kii ku àgg ca yàlla la, muy nitu yàlla dëgg di wàlliw kamaal. Kon bu yàlla dogalee mu am 40 guddi, ku ne xam na ne 40 guddi li ci sunu borom wax ci biir bàmmeel, mu tombe jouru Laylatul Xadar, kon kooku nitu yàlla dëgg la. Di sàkku ci moom it ñaan, mu ñaanal ñu sunu borom ñi yàgg fi te wér, da yàgg ko ñaanal. Bi jour boobu nag ku ko man ci jàng alxuraan, ku ko man ci jàng xasida, na nga ko def, ndax guddig Laylatul Xadar la. Ku ne xam na ne Laylatul Xadar ci yoonu murit soxna May moom Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Soxna May moom Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni mu demee woon ak Sëriñ Saaliw. Kon loolu la ca des mbiri baatin la, nanu ko bàyyi te def ay ñaan. Sunu borom kàttanal leen, sunu borom sàmm leen. Liggéey bii ngeen nekk di ko def, yàlla tegal leen ci loxo, ngeen dem nag ba ku nekk am see fi bopp, ngeen dem ba ami télé. Sunu borom defal leen jàmm, def ci réew mi jàmm. Dénoncé naa daal yaa ci topp gi, baatu bi yaa ci topp googu daal moo ma naqari, dénoncé naa ko.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.